Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Jërë ngeen jëf, amaan mbégte ak kontaante di ànd ak yéen seen rubrique santé. Ngeen si ànd ak docteur Gaye, clinique Magui Mag. Ginnaaw bi ñu waxtaanee li nga xam ne mooy hypertension, muy tension buy yéeg, tey ñuy waxtaanee hypotension, hypotension artérielle. Hypotension nag, bu ñu ko waxee, mooy tension boo xam dafay wàcc. Des fois ngay waxtaan ak nit mu ne la: "Man sama tension dafay wàcc wala déet." Waaye boo xoolee kuréel gi nga xam ne moom moo ëmb fajkat yi, muy OMS, dafay tënk ay chiffres yoo xam danaan: ah, nit ku normal kat, nit koo xam ne mi ngi dund ci situation bi, lii bu ko amee tension normal na, waaye bu ëppee loolu rek tension bi yéeg na, waaye bu wàññee li tension bi yéeg na, wàcc na. Ci loolu nag, boo xoolee moom, ginnaaw bi nga xam dafa tënk loolu, daf laan la entre 10 ba 13, mën nañ ne entre 100 ba 135, diggante boobu nit ki bu ko fi nekkee, mën nañ ne moom tension dafa normal la. Wala ñu ne la xol bi buy noppalu, buy dallu, entre 80 ba 85, loolu mooy dégg nga moo tax ñu naan la sa tension 10 8 la wala 13 8 la wala yooyu. Bu ko defee ñu ne ah, sa tension aussi normal la. Hypotension aussi, su fekkee ne tension bi wàcc na ba nekk ay 9 ci nit koo xam ne nit ku normal la. Nit ku normal mooy koo xam ne peut-être néewut ay sportif bu mag, néewul di def yenn activité physique yu intense yi. Comme par exemple boo doon jël ñi nga xam ne sportif de haut niveau la, ñooñu tey ji doo ko comparer nit ki nga xam ne peut-être buy def sport moom da koy def juste pour maintenir forme am, pour yenn feebar yu ndaw ndawaan yi bañ koo dal ak yooyu. Ginnaaw loolu tamit, nit ki bu fekkee ne tension boobu nekk na ay 9 yooyu, mu am habitude di ko am, ndax nit ki te des fois tamit c'est dépendant. Da ngay gis koo xam ne tension à chaque fois 9 lay nekk, 9 wala 8, te mu mën koo supporter. Bu boobaa tamit tension habituelle la mi nga xam ne moom lay dundee, mën nañ koo considérer pour lu normal. C'est soo demee si sportif yi ma wax léegi, yi nga xam ne haut niveau la, seen tension mën na nekk ba 7 te ñu mën koo supporter. Waaye li nga xam ne mooy nit koo xam ne c'est standard, nit kooku entre 8, entre 10 ba 13 50, bu suufee 10 rek dañ naan nit ki tension dafay wàcc. Waaye nag tension boobu ñoo xam ne état boo xam ne tamit nit ki mën naa bañ a dund ak moom. Nit ki mën naa am fatiguement, tension wàcc, mu nopp yi di riir bëri ki, waaye bu noppaloo rek da ngay gis ne tension dafay yéeg. Kon dafay wute ak hypertension artérielle. Kon hypotension du maladie chronique, par contre hypertension artérielle maladie chronique. Nit ki bu ko xasee ba am, amul dara loo xam ne dana ko mën a faj. Par contre bu fekkee ne hypotension la, nit ki mën nañ koo corriger ba tension équilibré waat. Waaye nag ñu xam ne hypotension boobu tamit état bu gaaw lay nekk, ndax des fois nga dégg nit ki dem hôpital rek xëm, ñu jël tension bi mu nekk tension imprenable. Loolu tamit moom lañ naan collapsus wala choc, nga xam ne nit ki sax mën na dem ba am état de choc, nga xam ne day ñaq, nga gis ne yaram bi day sedd guy, genre yooyu yëpp, nga xam ne loolu dañ koy corriger waat mu ñëw. Loolu nag ay complication hypotension la, wala nit ki amee infection, genre yooyu daal. Waaye li nga xam ne moom mooy message bi ñuy jaar, hypotension artérielle, nit ki ab temps la, te buñ ko corriger mën na wér. Par contre hypertension du feebar boo xam ne dafay wér. Kon daal loolu lañ andi loon si mandarga, di leen ko leeralal, di leen joxaat dig ndaje seen beneen rubrique santé. Jërë ngeen jëf.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.